Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
Auzubillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tala wa tabiahum bi ihsaani ila yawmil wafaa. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di dalalaat ci seen chaîne bi di Xam Sa Diine. Ñu fas yéene sof sunu waxtaan fi ñu ko yemale woon démb rek. Xam nga la ko jiitu waxoon nañ leen ci melo yi sunu borom yi subhaanahu wa taala ci wàllu tawxiid, muy gëm Yàlla. Waxoon nañ leen démb li nga xam ne moo aju woon ci malaaka yi. Moom it waxoon nañ ko démb. Ku ko soxlawaat rek boo delluwaatee ci seen bi danga ko ci fekk. Moom it danañ def lien bi ci description bi incha allah. Kon tey dañuy ñëw ci yonente yi. Kon gannaaw bañ bàyyee malaaka yi, dañuy dem ci yonente yi. Sunu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee mbindee fi, daf leen a booleeg ñoo xam ne ñoo leen di jàngal, di leen won naka la ñuy gëme Yàlla ak naka la ñuy jaamoo Yàlla. Ñooñee la ñuy woowee ay yonente. Yonente yooyu nag dafay am ñetti mbir yoo xam ne faw day war ci ñoom. Képp ku ñu naan ab yonente la, faw kenn ci ñetti mbir yi, faw ñetti mbir yi nga am ko, ñetti melo yi, ñetti jikko yi faw mu nekk ci yow far force la, maanaam lu war la. Ba ci njëkk mooy dëggal, bu ñaareel ba mooy am kóolute, maanaam ak wóor, bu ñetteel ba mooy jotal li nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala digal. Kon ñett yooyu faw mu am ci ab yonente. Waaw, faw mu am ci ab yonente, muy dëggal ak kóolute, muy wóor ak jotal li ko sunu borom jox. Dëggal buñ ko waxee mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yonente bu mu mën di doon ci yonente yi, la muy wax du juuyoog la sunu borom wax, maanaa lañ ko wax loo moom lool lay wax. Duñ ko wax loo A mu ñëw ne B, duñ ko wax loo B mu ñëw ne A, déedéet. Ab yonente dafay dëggal, mooy lañ ko wax loo bu ñëwee du wax lu safaanoog loolee, waaye lañ ko wax loo moom lay wax, du ca yokk du ca wàññi. Bu ñu waxee kóolute mooy ab yonente day wóor, maanaam day sàmm mboolem ay cëram ci mboolem loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala daf ko tere, wala mu xaraamal ko, wala mu sib ko. Ndax moom bu defee luñ tere rek, xam nga ñañ ko yónni ci ñoom faaw dañ ko caa war a roy, te kon bu boobaa ak mooy Yàlla lay doon. Waaw, kon fa ab yonente faaw day tegu ci yoon, bu ko defee ñu roy ko ca loolee, kon day wóor, dégg nga. Waaye du wor. Ñu wóolu la nga dem wone la neen lu bokkut ak lañ la wóoloo woon. Bu ñetteel bi moo nekkoon jotal. Waaw, mooy lañ ko digal mu jottali ko, mu jottali ko faw dana ko jottali ñam ko war a jottali. Waaw, lañ ko digal mu jottali ko, ne ko ah lii kat lañ la yónni, bu àggee nga wax ko sa nit ñi, loolee faw dana ko yónni, dana ko yegg nit ñooñee. Waaw, ak tàyyeelam du tax mu du tee mu jox leen ko, bundu xataal guñ koy bundu xataal du tee mu yegge leen ko, rey guñ ko bëgg a rey du tee mu yegge leen ko, faw mu yegge leen ko. Kon ab yonente ñetti jikko yooyu far force dafa war a amee ci moom. Waaye ñetti jikko yooyu nag seenub safaan warta am ci ab yonente, dafa jomm ci ab yonente, warta am ci moom. Bu njëkk bi mooy fen. Ab yonente du fen, mooy safaanu dëgg la dëggal. Bu ñaareel ba mooy wor. Ab yonente du wor. Bu ñetteel bi mooy nëbbu ak dëgg, mooy la la suñ borom subhaanahu wa taala jox pour nga jottali ko, nga nëbb ko bañ ko jottali. Ab yonente du def ñett yooyu. Fen buñ ko waxee mooy mu wax loo xam ne bokkut ak lañ ko wax loo. Waaw, mooy moom wax na, jottali na, wax na, waaye lam wax bokkut ak lañ ko wax loo, loolu mooy fen. Ab yonente du ko def. War nag buñ ko waxee mooy ñàkk sàmm ay cëram ci ndigali Yàlla yi ak tere Yàlla yi. Dégg nga, maanaam ñu wóolu la ba yónni la ngay dem di def lu xaraam ak luñ si déedéet, loolu ab yonente du ko def, mooy wor. Jottali ga ñu waxoon ab safaanam mooy nëbbu ga, mooy nëbbu lañ la joxoon. Loolu mooy mu bañ koo jottali, maanaam mu nëbb ko. Ñu ne ko demal nga wax nangam, mu àgg lànk waxul dara. Loolu it ab yonente du ko def. Kon ab yonente dafa am ñett yoo xam ne dafa war ci yonente, am ñett yoo xam ne dafa jomm ci yonente, c'est impossible warta am ci yonente. Ñett ca war ca moom mooy dëggal, am kóolute, waaye ak jotal. Ñett ya jomb ca moom mooy fen, wor ak nëbb la ko sunu borom digal mu jottali ko. Kon ab yonente ñett yooyu faaw mu am ci moom, ñett yi ñu mujj wax it faaw mu jomm ci moom. Am na nag la fa loo xam ne moom dafa dagan ci ab yonente, mooy ab yonente mën naa am ci ab yonente, mën naa ñàkk ci ab yonente. Maanaam li ñuy wax nii du ceegi ne dañ ko jagleel yonente bee bàyyi yonente bee. Yonente yi Yàlla yónni yépp faaw melo yooyu ñu wax day am ci ñoom. Nee na nag am na ci melo yoo xam ne moom dafa dagan ci yonente rek, mooy mën naa am, mën naa ñàkk. Waaw, mën naa am ci yonente, mën naa ñàkk ci yonente. Waaw, loolu du ci dara. Lépp loo xam ne day dal doomu aadama te du ko jural ak wàññiku ak suufeek daraja ci nit ñi, loolu mën naa dal ab yonente. Waaw, du ceegi ne day mucc ba dara du ko dal, déedéet. Ab yonente mën naa tawat comme ñun ni ñuy tawate, waaye nag du nekk tawat ju bon joo xam ne moom nit ñi dañ lay daw. Ak xiif, ab yonente mën nay xiif comme ni nit ñi xiifee. Mar, ab yonente mën nay mar comme ni nit ñi mare. Mbégte, ab yonente mën nay bég comme ni nit ñi bégee. Ak coona, ab yonente mën nay sonn di am coona comme ni ko nit ñi amee. Yenn saa yi nga taseeg lu la naqari, waaw, lor dal ci sa kaw, waaw, loolu dana am ci yonente comme ni mu amee ci nit ñi. Tukki ni ko nit ñi defee noonu la ko yonente yi defee, dégg nga. Ak sonn pour am loo dundee, maanaam liggéey rek, ab yonente da koy def nit comme ni ko nit ñi defee. Xalaat, ab yonente da koy def. Commerce wala jënd ak jaay mu gën a yaatu, ab yonente da koy def. Xeex, yonente da koy def, xeex ci yoonu Yàlla, di dóoranteeg ñu lay blessé ak yooyu yëpp. Waaw, nelaw, ab yonente da koy def. Gëmmentu, ab yonente da koy def. Farlu goo xam ne moo lay yeggale ci Yàlla, maanaam farlu ci jaamu Yàlla yi rek, maanaam loolu ab yonente da koy def. Fàtte, waaw, fàtte comme mu ne la mu dig la dara ni fàtte ko, yooyu ab yonente da koy def. Waaye nag la nga xam ne moom la ko suñu borom jox moom pour mu jottali ko moom, loolu ak fàtte du ci am. Waaw, loolu it jar na leeral, maanaam ab yonente mën nay fàtte, waaye du ceegi ne dañ koy jox dara ne ko jottali ko mu fàtte ko, déedéet, loolu moom ak fàtte du ci am. Dégg nga, moo taxoon mu ne ko woon inna alayna jam'ahu wa qur'ana, loolu moom du ko fàtte, déedéet, suñu borom moo koy wattul ba du ko fàtte. Waaye nag jëflante yi àddina yi moom mën na ciy fàtte dara, dégg nga. Waaye nag maanaam yooyu mooy ñi nga xam dafa dagan ci yonente, mooy mën naa am mën naa ñàkk, sans départ rek ni ko sunu borom ni ko ni li jamono ja laaj. Waaye nag nee na lépp loo xam ne day yeggale, da koy yeggale ci suufel darajaam ba nit ñi duutuñ mën a jariñu ci moom, loolu moom du mel noonu, du ko dal. Lu mel ne ak dof ak ay ngaanaak ay siiteek ak xel mu deseedeek ay tëx ak ay saari hémorroïde yeeg wala saari gumbaak wala lu doom yu demee noonu, yi nga xam ne daal bu ko dalee moom du mën a jëflanteeg nit ñi, nit ñi dañ koy daw ak du mën a jëflanteeg ñoom, yu demee noonu moom nee na du dal ab yonente. Waaye lu may loolu moom li ñuy dal nii yëpp Mën naa dal ab yonente. Waaw, ab yonente moom du nekk ku deseeti, du nekk ku suufe. Waaw. Nee na même liggéey am na façon liggéey yoo xam ne it ab yonente du ko liggéey. Mel ne ay lu mel ne ay li wuude yi liggéey ak yu demee noonu. Nee na yu demee noonu it dafa suufe ci bëtu nit ñi daal. Nee na moo tax yu demee noonu it ab yonente du ko def. Waaw, kon daal li mu la bëgg a wax rek mooy ab yonente moom lii dal nit ñi mën na koy dal. Waaw, loolu mooy lu dagan, mooy loo xam ne moom mën naa am ci ñoom, mën naa ñàkk ci ñoom. Mu jéem a layal nag melo ya nga xam ne moom la waxoon ne la dafa war ci ab yonente. Waxoon na la ci dëggal. Ab yonente bu dëggalutoon kon day mel ne léegi sunu borom ci boppam lañ bëgg a fenloo, baal ñu ci baat bi. Waaw, day mel ne léegi kon sunu borom lañ bëgg a fenloo, ndax Yàlla moo leen yónni ba pare jox leen ay mu'jizaat. Mu'jizaat mooy loo xam ne mbir moo xam ne mbir mu xotti baax lay doon. Waaw, mu xotti baax lay doon, nga xam ne danaan ndax bu ma defee nangam da ngeen ma gëm, ñu ne ko waaw, mu def ko, te loolee mu def kenn du ko mën ca jamono jooja. Waaw, jamono joojee mu ko defee kenn du ko mën ca jamono joojee. Bu weesoo nag taxul ñuy wax. Wala ñu ñëw ne ko ah, boo ñu defalee nangam kat ñu gëm la, comme ni ñu defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo ñu xaaralee weer wi kat ñu gëm la, suñ borom daat koy xaral weer wi. Kon loolu day tekki ne kon kii dëgg la, suñ borom moo ko yónni, ndax suñ borom bu ko yónni wutoon ba pare di ko xaral weer wi, kon day mel ne Yàlla ci boppam moo jubloo nar, moo jubloo nar, nañ ko waxee noonu, nar mooy fenn ci baat, waaye nañ ko rafetalee noonu, maanaam suñ borom moo jubloo nar. Kon loolu mënta am. Waaw, Yàlla mun leen a jox ay mu'jiza, ay kiraama. Li ñu wax mu'jiza mooy miracle, jox leen ko ba pare ñoom nekkuñ ci dëgg, loolu mënta nekk. Kon jox gam leen jox mu'jiza day tekki ne kon ñoom suñ borom moo leen yónni, la ñuy wax suñ borom moo leen ko xaloo. Waaw, te mu'jiza googee mu leen jox, la tax ñu tuddee ko mu'jiza mooy loo xam ne kenn du ko mën ca jamono. Tey Muusa nam xare woon géej gi jamonoom moom dong nga ko mënoon. Buñ ñëwee ba jamono yi ay 2000 nangam nag, ku mel ne Kounkandé ñëw ne mën naa ko, loolu même bu ko xaroon du nekk mu'jiza, du nekk miracle. Waaw, ndax ab yonent da ko defoon ba pare ba mu weesu. Loolu moom boo ñëwaatee di ko def it daanaka du nekk dara. Moom kay boo moom da ngay def lees defagul. Waaw, da ngay def lees defagul, da ngay ñëw ne bu subaa insha Allah, ah dégg nga maam, jant bi moom soowu lay jóge insha Allah, na ko ñëpp séentu, soowu lay jóge ci suba gi jëm penku, penku lay sowe. Ah, bu boobaa moom ñu ne kenn defagu ko, bu ko defee ñu xool ba. Kon sunu borom moo leen defal ay mu'jizaat ngir dëgëral leen ko, wan ne kat ñoom ñu dëgg lañ ñoo xam ne maa leen yónni. Bu dee wàll yi nag moom sunu borom karaama la koy defal, la mu koy defal mooy li ñu mooy karaama. Waaw, maanaam ab yónente la muy am mu'jiza la tudd, mooy miracle. Waaye nag ab wàll yi moom mooy nitug Yàlla, mooy abidillah, noonu la ko firee, jaamukatu Yàlla. Kooku moom li ko sunu borom defal mooy karaama. Waaw, lu mel ne tey fi mu toll nii xam-xam bu bëree bëri boo xam ne mën na koo am te jàngut ko, xamuñu fu ñu ko jàngee. Waaw, ak lu mel ne tey fi mu toll nii mën naa ñaanal nit rek ko gumba nii, suñ borom def mu daal di gis. Loolu moom suñ borom dana ko defal nit ak nitam, maanaam nit koo xam ne maanaam nit koo xam ne jaamukatu Yàlla la. Waaw, kon daal lépp loo xam ne Suñ borom dana ko defal muy ab yonente muy muxjisa, mën na ko defal ab waliyu mu tudd karaama. Waaw, te it na nga xam ne yonente yi sunu borom yi subhaanahu wa taala ñoom ñëpp dañ leen a musal. Waaw, duñ ab yonente du mooy Yàlla di def bàkkaar ak yu demee noonu, déedéet, sunu borom daf leen a musal. Waliyu nag moom sunu borom daf koo sàmm, daf koy sàmm. Ñële moom dañ leen a musal moom bu dee yonente yi. Ndax ñoom ñaar ñëpp suñu borom sax wattu na leen, muccal leen, waaye xam nga moom ab yonente moom far force mën wërta jàtt. Kooku suñu borom daf ko mucc, daf ko musal ci lu war nga xam ne moom du jàdd. Te wàllu yu nag moom musal gam ko musal moom lu dagan la rek, jaayis la moom, man yenn saa yi mën naa tarxiis jàdd. Waaw, mën naa tarxiis jàdd, waaye ab yonente moom ab yonente du jàdd. Lañ la waxoon ne la kóolute it dafa war ci ñoom, safaanam mooy wor. Wor mënta am ci ñoom, mooy def lu xaraam wala luñ sib, ndax ñoom bu ñu defoon lu xaraam wala luñ sib, kon loolee day mujj nekk ak jaamu Yàlla. Maanaam ab yonente bu ñëwoon fekk loo xam ne lu xaraam la mu def ko, kon nekkatul lu xaraam. Waaw, nekkatul lu xaraam, ndax moom lu mu def dañ ko caa war a roy, moo xam lu mu wax, moo xam lu mu jëf. Waaw, kon bu fekkee luñ sib mu wax ko wala lu xaraam mu wax ko wala mu def ko, kon bu waa day tekki ne léegi xaraamatut, sibatuñ ko. Waaw, xaraamatut, sibatuñ ko. Te ab yonente du def loolu, du def lu xaraam, du def it luñ sib, déedéet. Yonente yépp nag dañ leen a war a gëm, yonente yépp dañ leen a war a gëm. Waaye nag boo gëmee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad Ibnu Abdillah, moom boo ko gëmee day dugalaale mboolem yonente yi ak mboolem ambiyaaw yi ñu Yàlla solo, dana dugal ñépp rek. Nee na nag jëmmi limub yonente yi ñaata lañ? Ku la laajoon limub yonente yi ñaata lañ, ñi nga xam ne suñu borom daf leen a jox xam-xamu yonente ba pare yónni leen, digal leen ñu woote, ñoom wax nañ ne 313 lañ, muy 313, am ñu ne 314, am ñu ne 315, waaye xam na dafa mel ne bi mu wax moo gën a wér. Nee na nag boo boolee ñi nga xam ne suñu borom daf leen a yónni woon ba pare yabal leen, digal leen ñu woote, ak ñi nga xam ne suñu borom daf leen a jox xam-xamu yónnente waaye digalu leen ñu woote, moom la ñuy wax ambiya, boo leen boolee ñoom 124 000 lañ, maanaa 120,000 124,000. Kon loolu mooy seen lim ñoom ñëpp boo leen boolee. Te nee na it yonent yëpp ay ajam lañ woon, mooy nekkuñu woon ay arab. Waaw, ajam bu ñu ko waxee mooy koo xam ne du arab. Yonent yëpp ay ajam lañ woon ba mu des juróom. Juróom rek ñoo ci nekkoon, ñoo ci nekkutoon ay arab, ñoo ci nekkutoon ay ajam, ñoo ci nekkoon ay arab daal. Juróom ñooñee mooy Hóot, yonent Yàlla Hóot, ak Ismaahil, ak yonent Yàlla Saalix, ak yonent Yàlla Ibrahim, ak yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeent yooyu rek ñoo ci nekkoon, ñoo ci nekkutoon ay xajam. Xëy na kon ay arab lañu woon, waaye daal ñi ci des ñëpp moom ay xajam lañu woon. Dégg nga, kon ñooñi rek ñoo ci nekkutoon ni xajam, nekkoon ay arab. Dégg nga, ndax ku dul arab rek lañ lay tuddee xajam, waaw, làkkat. Léegi nag ñi ci doon arab moom mooy Huud, Ismaahil, Saalix ak Ibrahim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ it wax yu bu daan ñëw ci ñoom ñëpp da leen daan fekk ci nelaw. Ci nelaw la leen di suñu borom subhaanahu wa taala di wax yu, ba mu des ñi ñuy wax ulul azmi. Waaw, ulul azmi. Te ulul azmi buñ ko waxee mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Nuux ak Ibrahim ak Isa ak Muusa. Waaw, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Nuux ak Ibrahim ak Isa ak Muusa alayhimu salaam. Juróom ñooñu ñoo nekkoon ulul azmi. Neen ku dul ñii sunu borom subhaanahu wa taala bu daan wax yu da daan dikkee ci nelaw. Nee na nag dëgg-dëgg yonente moom buñ ko waxee ab yonente nit lay doon. Ab yonente du nekk laneen lu may nit, du nekk Jinne, du nekk malayka, du nekk bàyyi ma, nit lay doon. Ab yonente góor lay doon, du nekk jigéen. Waaw, ab yonente ku am xel lay doon, ku yeewu. Waaw, ab yonente gor lay doon, du nekk ab jaam. Waaw, ku set wecc it lay doon, foog bokk it fu baax. Ne kon loolu la wax ne ab yonente dafa am ay sart. Sarte ba ci njëkk mooy day bokk ci xeetu doomu aadama. Waaw, du nekk jinne, du nekk malayka, du nekk bàyyi ma. Dafa bokk ca sart yonente day nekk góor, du nekk jigéen. Waaw, ndax day moom ab yonente dañ ko war a roy ci lépp. Te bu nekkee jigéen dana am foo xam ne moom duñ ko fa mën a roy moo tax. Waaw, xam nga jigéen moom yenn saa yi day am ngànt moo tax. Dafa bokk ci sart ab yonente day nekk gor su mucc, su am xel. Gor su mucc, su am xel. Waaw, soo xam maanaam du nekk ab jaam daal la bëgg a wax. Waaw, kon day nekk gor, waaye day nekk ku mucc ba pare am xel, mooy du nekk ab dof wala ku desee di ku réer, déedéet. Dégg nga, kon ñeent sart yooyu dafa mooy sart yi tax nit ki mën a nekk ab yonente. Day sa ñeent sart yooyu sart la ci nekk ab yonente. Da nga nekk doomu aadama, nekk góor, nekk gor, nekk ku am xel. Yonente yépp nag ñoo féete kaw mbindeef yi, mbindeef yépp yonente yi ñoo ci gën ci sababu si Yàlla yónni gi mu leen yónni. Waaw, dëgëral leen nag, jox leen ay mu'jiza. Waaw, nee na képp koo xam ne dañ ko yónni, kooku la ñuy tuddee képp koo xam ne mursal la, nabiyu la. Maanaam képp ku suñ borom yónni, jox la xamamu yónnent ba pare yónni la, kooku nabiyu la. Waaw, mën nañ laa woowee nabiyu, mën na maanaam yaa ayyuhal lazina fam loolu wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Gis nga baatu nabi la jëfandikoo. Yaa ayyuhan nabiyu lim ñëw ci Alxuraan kenn xamul nu mu toll, waaye gis nga ne fi mu toll nii yonent bi lay waxal te rasul la. Waaw, kon mursal képp koo gis suñu borom yónni ko rek, mën nañ ko woowee rasul, mën nañ ko woowee nabi. Waaw.
Mu ne nag yonente yi am na ci ñoo xam ne danga leen a war a gëm ci ak teqale, maanaa xam leen, ñu tudd seeni tur, nga xam diw ak diw ak diw. Am ci nag ñoo xam ne moom danga leen di gëm noonu rek, gëm ne moom Yàllaa leen yónni, waaye nag duñ leen teqale naan la diw ak diw ak diw. Ndax it dañoo bëree. Ñi nga xam ne dañ leen di teqale moom mooy ñi nga xam ne dañ la koy teqale leeral la ko benn par benn, mooy ñi nga xam ne alquran daf leen dafa tudd seeni tur, te ñuy 25 yoo xam ne alquran tudd na seen tur. Nee na Muhammad, ka ci njëkk mooy Muhammad, tegelewu ko nag nim tegaloo, maanaam day indi tur yi noonu rek, ndax xam nga bu dee niñ tegaloo mooy Muhammad moom moo mucc, waaye day indi tur yi noonu rek. 25 ka ci njëkk mooy Muhammad, ku ñaareel ka Aadam, ñetteel ka Nuux, ñeenteel ka Huud, ku juróomeel ka Idris, juróom benneel Luut, juróom ñaareel Saalix, juróom ñetteel Daawud, juróom ñeenteel Yuusuf, fukkeel Yunus, fukkeel ak benn Ayub, fukkeel ak ñaar Haarun, fukkeel ak ñett Yaxya, fukkeel ak ñeent Yanqub, fukkeel ak juróom Ilias, fukkeel ak juróom benn Alyasa, fukkeel ak juróom ñaar Zulkifli, fukkeel ak juróom ñett Isxaaqa, fukkeel ak juróom ñeent Ismaayil, ñaar fukkeel Ibrahim, ñaar fukkeel ak benn Zakariya, ñaar fukkeel ak ñaar Shuaybu, ñaar fukkeel ak ñett Isa, ñaar fukkeel ak ñeent Suleymaan, 25 Muusa. Kon ñooñu ñooy 25 yonente yi nga xam ne Alquran tudd na seeni tur. Waaye nag nee na ki nga xam ne moom la njëkk a yónni moom ci yonente yi mooy Aadam. Ki nga xam ne moo ci mujj it ci niñ tegalee mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu mooy yonente yi alayhimu salaatu wassalaam. Kon indil na la ñi nga xam ne dañ leen war a gëm ci teqale. Ñi ci des ñëpp nag, maanaam boo xoolee yeneen yonente yi ci des yëpp, nee na dañ leen di gëm moom ci ak bëbëstal noonu yi, maanaam gëm leen ñoom ñëpp rek, gëm ne sunu borom yónni na 124 000 yooyu ñu waxoon wala 313 yooyu ñu waxoon yëpp, nga gëm ne sunu borom moo leen yónni, ay yonente lañu woon yu jóge ca sunu borom subhaanahu wa taala. Kon foofu la ñuy taxaw ci yonente yi alayhimu salaatu wassalaam, di leen jox dig daje incha allah ba baneen ñu ñëw ci téere yi. Ndax dañ laa indiloon sunu borom subhaanahu wa taala gëm Yàlla. Xam nga yonente bi ni mu ko jàngale woon, dangay gëm Yàlla, gëm yonente yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yawmal xiyaam, gëm ab dogal. Kon fi mu toll nii incha allah, gannaaw ba dikkal nañ la ci sunu gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonente yi lañ indi woon tey. Bu ñëwaatee incha allah danañ indi téere yi. Bu baneen yoonee ñu indi yawmal xiyaam, bu baneen yoonee ñu indi ab dogal incha allah. Ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp lu ci jub ci moom la, lépp lu ci dëng it ci ñun la, ñu koy ñaan mu nangul ñu te jéggal ñu sunuy njuumte. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje incha allah bu beneen yoon. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen di topp it Xam Sa Diine bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.